Waa Foundiougne nag, waa gox bi yëpp, ku nekk fi nga am rek nga mën a jariñoo. Ñun Sénégal rek lañ mën a tekkee, surtout la jeunesse. Parce que jafe-jafe yi askan bi di am, kenn du ko faj ko dul ñun. Ñu xool les 46 départements du Sénégal, nga xam ne boo xoolee amuñu ku leen jooyal, te pourtant am nañ ay député. Ñu ne nañ dem ci département yooyu, xool ñi dëkk ci biir dëkk bi. Duñu xool ndax am nañ ndombal tànk, ndax am nañ nomination, ndax am nañ xaalis, déedéet. Dañuy xool koo xam ne jafe-jafe dëkk bi mu ngi koy dundandoo ko ak waa dëkk bi. Boo ko waxoon lan mooy metti ci dëkk bi, bu la waxee tey jii dañoo am problème ndox, moom boo deful ndànk seen kër am na problème ndox. Kooku boo ko yóbbu assemblée, soxlawul waa Foundiougne di ko fàttali li ñuy dund. Ñi ànd ak yéen tey jii représenté Xàll Yoon, ñëw ñu pour ànd ak yéen mobilisation dem wut ku ñu jàppale, déedéet. Li ñu boole mooy gox bi lañ bëgg jafe-jafe yi changé. Parce que boo xoolee gouvernement Sénégal ba Macky Sall mi fi jógee, boo ko laajee lan nga defal Sénégal, 10 yu mu la wax, 10 yu mu la wax ne laa defal Sénégal, 8 yi wala 9 yi mu ngi Dakar. Diggante Dakar ba Diamniadio, benn terre lañ fa def bu jar 1200 milliards. Ah, BRT mu ngi biir Dakar, c'est plus de 400 milliards. Damay laaj, ndoxu Foundiougne, est-ce que dina jël 100 milliards? Ah, dëkku kaw yi, région yi, lu ci bari duñ développé. Est-ce que Yàlla moo ñu ko teg? Ay yorin politiciens yu bon moo ñu ko teg. Koo fi laajoon am ñuy wax yëpp, kenn waxul lu ma lekk, lu ma ndékkee, lu ma añee wala lu ma reeree, parce que yéen a ngi koy liggéeyal seen bopp, yéen a ngi koy am. Li ngeen di jàmbat mooy loo xam ne mënalu leen ko seen bopp, état moo ko war a def. Man dama gëm ne le 17 novembre li changé Sénégal, déclenchement bi le 17 novembre lay doon. Buñ ko ratee nag, dinañ toogaat 5 ans yoo xam ne on va souffrir, ndax dañu am nguur goo xam ne bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax, amuñu programme, amuñu vision, xamoo fuñ jëm. Président bu ñu fal ne la sa premier ministre na def déclaration de politique générale. Déclaration de politique générale mooy lan? Da nga war a wax yow fan nga jëmee réew mi, sa programme lan la, mbay mi lan nga ci nar a def, napp gi lan nga ciy def, njàngu xale yi lan nga ciy def. Loolu mooy déclaration politique générale. Waaye ñu ne la kaay nga def déclaration politique générale, ñu ne la kaay nga def déclaration politique générale, ku la rey ak déclaration politique générale nga yemale. Saa yoo génnee pour nga wax sénégalais yi fan nga jëmee réew mi, c'est tout un problème. Saa yoo génnee yaa ngi xas diw sàcc la, diw jàpp nañ ko, diw am na 1000 milliards, diw nangam, diw nangam, diw nangam. Loolu développé wul réew. Loolu nag ñoom duñ ko yëg de. Politiciens yi, courant bu metti bi ak dund gu cher bi, ñoom duñ ko yëg, ñun ñoo koy yëg. Maa ngi leen di sant nag bu baax, di leen gërëm,